Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi, di teg loxo bi ci alxalifa Sëriñ Abdou, suñu mag, mu jotal ko mbooleem mbokk yi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi. Kàddu gi nag, li tax ñu jël ko, dañ koo jël ci ndigalul suñu kilifa Maam Qaadi. Xëy na mbokkam sëñ Abdou xam na ko, comme ni ko sëñ bi présenté léegi, waaye jataay bi dafa rafet lool, ñu bëgg nit ñi gën koo xam, parce que loolu day neex suñu Boroom subhanahu wa taala. Qaadi mi di bëgg a jël micro bi, Abdourahim moo ko jur, moom Sëriñ Mor Saasum Jaxate. Sëriñ Mor Saasum Jaxate ak Sëriñ Mbay Jaxate bokk Qaadi ma Jaxate Kala, comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon jataay bi rafet na, loolu lu jara leeral la. Ñuy ay mbokki neen, bokk seen baay, te ak mbokk duma ci sori, waaye ku ne xam na ne Yàlla suñ Boroom am na lum ci dig ci ku ko jokk ak ku ko dog. Te lii rafet na, muy suñu kilifa, du suñu sëriñ, mate ko ci côté bu nekk, di boroom xam-xam boo xam ne mi ngi servir adduna bi, waxuma la Sénégal, waaye mi ngi servir adduna bi. Loolu sëriñ bee may wax xam na loolu, Sëriñ Abdou xam na loolu. Bu ko defee kon moom la ñuy bëgg a jox kàddu gi. Moo taxoon ma sàkku ci moom pour gën a leeral mbokk yi jataayam fii mooy ban. Sëriñ Mor Saasum Jaxate ngi nii toog, Sëriñ Mbay Jaxate ngi nii toog, muy Sëriñ Abdou Male ak Qaadi mi. Loolu lu rafet la, kuy rafetlu, ku bëgg lu baax xam nga ne lii rafet na te jëm na kanam. Moom mii dafa am liggéey bu mag a mag bu mu yor ci njaboot gi. Sëriñ Ousmane naam moo yor kàddu kër gi, waaye moom moo sës ci Sëriñ Ousmane, dox digganteem ak jeunesse bi. Sama classe gi jëm suuf, moom la ñuy déglu, moom la ñuy teg bët, moom la ñuy roy, ci moom la ñuy bàyyi xel, ci yaram ak xam-xamam ak mbaaxam ak mën a jaamu Yàllaam, te du ko doxee, du ko waxee. Parce que bu doon ne xam-xam rek la buy dox, mën nañoo xool ne boroom xam-xam la, ndaxte defe naa ne bariwul làng booy wax bu mu déggul. Yàgg na ci àll bi di jàng, di wut xam-xam. Ñun bi mu ñibbisee lañ ko xam. Xam nga loolu bari na, te maa ngi ci sama 45 at, te bi mu ñibbisee laa ko xam. Kon xam ngeen ne yàgg na ci àll bi di sàkku xam-xam, nekk boroom xam-xam boo xam ne mi ngi liggéey ci àdduna bi, mais rawatina ci daara ji nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu taala anhu moo ko taxawaloon, mu ciy servir lu ama am solo. Bu ko defee kon ñëw na ci dëkku maamam, ñëw na ci dëkk ay frère am, ñëw na ci ay mbokkam, ñëw na ci ay taalibeem, ñëw na ci wetu magam, xaritam, Sëriñ Abdou Jaxate, hafizahullahu wa raahu. Loolu rek lañ doon leeral, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Kon maam, wax jàngoog, maa ngi ciy jégalu bu baax nag, toog sa kanam di wax moom dama koo tële.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Awalan yasuruna fi hadihi aljalsati almubaraka wa fi hadihi alumsiya almaymunatu almubaraka an naxdura huna limusharakatikum fi hadha alxafl alazim. Wa ana xaadirun bitaxiyatin min ixwanikum fi zaawiyati Ayni Maadi Jaxate, zaawiyati Qaadi Ma Jaxate Kala, allazi ala llahi tawakkal. Xaamil ilaykum taxiyat ahli alqarya min rasan min xalifati alzaawiya abuna Cheikh Idrissa Jaxate, wa min taxiyati xaamili kalimati al usra Sëriñ Ousmane Jaxate wa jamii ixwatihi wa jamii afraadi usrati Ayni Maadi Jaxate yusallimuna alaykum wa yuxbirukum bi annahum musharikuna maakum fi hada almasa. Xatta la nutawil, kon ñu bañ a guddal rek ndax waxtu yi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi am mbégte bu baax di teew si fii ci barab bu sell bu màgg bi mu di Xuru Mbàkke, di barab boo xam ne ku xam taarix Xam li mu représenté ci kër ci Serigne Touba ak li mu représenté ci yoonu Murid. Kon sunu teew fii tey bàyyi ko Aynu Maadi, ànd ak délégation bi jóge woon Aynu Maadi te jëkk ma fi ci suba, te Idrissa Jaxate jiite ko, ma fekk si leen fi. Ñu ngi leen di indi nuyoo waa Aynu Maan Jaxate gépp, la ko tàmbalee ca sunu bàyyi sëñ Idrissa Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa ba, jaar ci doomam di sunu mag di sëñ Ousmane Jaxate mi nga xam ne mooy porte parole ba. Kon ñu ngi leen di indi nuyoo waa dëkk ba yépp ak seeni ziyaara, di ko teg nag bu baax ci loxol sunu mag sëriñ Abdou Jaxate mi nga xam ne tey jii moom la ñuy xool ci moom la ñuy xoolee sunu maam sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati. Kon sëriñ Abdou Jaxate, sa baay ba ca Aynumaan Jaxate di baay xali baay Idrissa Jaxate ak rakkam ya yépp di waa kër sëñ Mor Saasum Jaxate, ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal, di ñaan Yàlla yàggal la, wéral la, kàttanal la ba yen bii nga yenu suñu boroom woyefal ko ba nga mën ko yóbbu fu kawe njortul mag ñi ak maam yi. Suñu boroom mën na ko, Yàlla na ko def bi jaahi seydi wujud sallallahu taala wa sallam, ci barkeb Serigne Touba ak ci barkeb sunu maam Serigne Bay Jaxate. Ah, muy ñu am mbégte ci teew ci, ndax fi lañ bokk. Kon buñ ñu yabalee danañ ci gën a am mbégte. Muy barab boo xam ne xam nañ bu wér a wér ne Serigne Touba nekkoon na fi, xam nañ bu wér a wér ne Maam Jaara Buso radiyallahu anha nekkoon na fi. Wax nañ ne sax fii la gën a yàgg feneen fu mu mën a doon. Xam nañ bu baax ci ne njabootu Serigne Touba ñu baree ngi fi, ba ci caatum Soxna Jaara Buso mi ngi fi. Kon muy barab bu am solo boo xam ne tamit Serigne Touba moo joxoon ndigal suñ maam Serigne Mbay Jaxate mu ñëw yeesal ko, dekkal ko, di wét li njabootu Serigne Touba gi fi nekk. Loolu li muy firndeel mooy ne cër bu Serigne Mbay Jaxate amoon ci kër Serigne Touba radiyallahu anhu. Waaye loolu bala ma ciy sori rek, dinaa fàttali tuuti ne suñu maam Serigne Mbay Jaxate, jàng nañ ci taarix ne ci jamonoy baayam Khaly Madiakhaté Kala la sàkk woon ndigal ci maam Khaly Madiakhaté Kala ngir mu fekk ci Serigne Touba. Ca la ko maam Xaali ne ko: "Ah, ku mel noonu de duma aaye ku jëm ci moom, ndax ku jara jublu ji la, ku jara jëm la. Waaye li ma ci jaaxal day, noon yi dañ koo yóbbu, waaye gëm naa ne duñ ko mënal dara te dana dellu si. Kon nag toogal, bu dellu see jox naa la ndigal nga dem fa." Diir boobu nga xam ne sëriñ bi ñu ngi ko fab yóbbu ci géej gi, ci la sëñ Bay Jaxate bi sëñ bi maam Khaly Madiakhaté Kala làqoo, ci la sëñ Bay Jaxate wax nañ ne ci la ñëw ci maam Thierno Birahim Mbacké radiyallahu anhu, toog fa di xaar sëñ Tuba ba mu ñëw. Kon loola ndigal la ca am, tey pas-pas bu wér la ca àndal. Bi mu ñëwee ci Sëriñ Touba itam, ku ne xam na ne Sëriñ Touba moo def ci moom li ne ci moom. Sëriñ Touba moo def ci moom li ne ci moom, ndax buñ doon wax ci langage actuel, maanaam ni ñu mën a wax ci langage su jamono, danañ wax ne Sëriñ Mbay Jaxate kay ci jamono Sëriñ Touba ba ci sunu jamono ji moo nekk chargé de communication bu Sëriñ Touba. Ndax ku bëgg a xam lu Sëriñ Touba bëgg, lu Sëriñ Touba digle, digal ko taalibe yi, digal ko sëriñ si, na nga dellu ca way Sëriñ Mbay Jaxate. Loola kon Sëriñ Touba li mu bind lépp ci luxal arab yi la ko bind, ay tere ak i digle ak i jaamu Yàlla ak nuk taalibe war a mel, nuk sëriñ war a mel. Waaye Sëriñ Mbay Jaxate moo ko wax ci làmmiñ wolof. Kon mën nañ wax ne buñ déggee mën nañ jàpp ne Sëriñ Mbay Jaxate kat moo nekkoon chargé de communication Sëriñ Touba, ba tey jii moo ko nekk. Kon képp ku bëgg a xam boppam ci taalibe nan nga demee wala nan nga demee ci sëriñ, delluwaatal ci way Sëriñ Bay Jaxate mu gindi la. Sëriñ Bay Jaxate moomu nag dafa am magam ju ñuy wax Sëriñ Mor Saasu Jaxate, nekkoon nit Yàlla, nekkoon ku Sëriñ Touba daan woolu fii ci Njaareem, mu daan ko fekk si, mu di toog ci moom ab diir. Waaye saa yu ma sana ñëw Njaareem, daana jaar si fii ci Xuru Mbàkke siyaare si rakkam ji. Loolu dañ ci def témoignage, ndax xamuñu Sëriñ Mbay Jaxate ñun, waaye fekk nañ ci mbindum Sëriñ Mor Saasu Jaxate ay abyaat shi'riya yoo xam ne ma nga cay melal Sëriñ Mbay Jaxate na mu mel. Abyaat yooyu ngeen may ma tuuti rek, bariwul, ma tudd ko ndax ñu gën cee jariñoo.
Liñ ci jublu ak fàttali, ndax bis yu mel nii dafa di bis yoo xam ne bisug fàttali la, bisug fàttali la, bisug jàng taarix la. Sëriñ Mor Saasum Jaxate mi ngi fi ñëw gane si Sëriñ Bay Jaxate, tàmbale ab yaat yi ne: Lawla Abu Bakrin axil mustaslimi xaqan ala cheikhin murabbin yuclimu, lam attajih abadan wala akun, lam attajih abadan walam aku nazila, aywa, walam aku nazila, ilman bi anna siwaahu lam yaku yukrimu. Daci lmira waalam bi anna fatal wara huwa Babakar Pendal jawaadul munamu, rajulun taqiyun majidun warisa alhuda wa maarifa lam yudrik illa alkaramu. Lamma ataytu musalliman fataxat lana xilmaanuhu daar alqira wa taqaddamu mutasaabiqiina bi taxiyatin, mutasaabiqiina bi marhaban wa taxiyatin turdi duyuufa naaziliina wa tarxamu. Wa ilayya arsala bittaami wa maddali farashan li ajlisa lam yanalhu mucdimu. Summa altafaytu ila alxulaami fa jaani bi shahaadi naxlin lam akun atawahhamu. Fa sharibtu xatta kuntu mariyan biha ma'a zawjatin ansa allazi atakallamu. Haza makaarimu aarifina bi rabbihim, fa siwaahumu an dayfihi qad yaktumu. Min ajli awsaafin wa ajli makaarima fi zalika al axi Babakar tatarakamu. Wa biha yuhaddisu kullu wara, wa biha yuhaddisu fi lwara kullu mri'in. Qad qultu anna maqaamahu la yudraku. La zilta, la zilta yaa xillul wafiyu murabbiya. La zilta, la zilta yaa xillul wafiyu murabbiya wa muzila zanbin yushtaka wa yuharramu. Anta allazi madaxatka kullu lbariyati wa ana fatan minhum, wa ana fatan minhum bi hamdiya anzimu. Loolu Sëriñ Mor Saasum Jaxate dafa ñëw fii ak ngan seet si Sëriñ Bay Jaxate. Nee na li tax ma ñëw ci Sëriñ Bay Jaxate, bu ko déggoon feneen du fa dem, waaye fi mu ko dégg kër Sëriñ Tuubaa gi mu nekk, mu di ko tarbiya, mu jara fekki, jara seeti, moo tax mu jaral ma ma ñëw, ndax barab bu fa mu nekk, fu Sëriñ Tuubaa nekk, fu jara dem la. Nee na bi nga xamee ne egsi naa ci kër gi, fekk naa njaboot gi mu yaru yaru goo xam ne bu jéggi dayo la, yar gu leer gu wér lañ fekk ci ñoom. Ñu dalal ma, bégal ma, berndeel ma, ba nga xam ne sax xam naa ci waxu mag ak rakk, ma nga naan berne nga ëpp na ba ma fàtte sax la ma doon waxtaane. Waaye nee na lii de, nii Sëriñ Bay Jaxate mel, mi ngi leen di xamal ne kat nitu Yàlla gu bokk ca aarifina billaahi la. Mi ngi leen di xamal ne xamul lu dul ak tuqaa akuk njub akuk teraanga, xamul lu dul ak ngor. Loolu mooy jikko yi fees ci moom, xamul lu dul ay teggin. Loolu laay seede ci moom. Di wax ne Sëriñ Bay Jaxate de, di wax ne Sëriñ Bay Jaxate maa ngi koy ñaanal Yàlla def ko abada day abadan nekk mu rabbiyan boo xam ne fu mu toll day yaraate, te loolu lu wér la, ndax fu ñu toll foo jànge way Sëriñ Bay Jaxate mu yar la. Nee na di ko ñaanal, di wax ne nag mooy sëñ, mooy koo xam ne mbooleem nit ñi, nit ñu baax ñëpp, di gor yëpp, sant nañ ko, gërëm nañ ko, te man mii kenn laa ci ñooñu nga xam ne dañ koy sant di ko gërëm. Kon nag Yàlla na ko suñu Borom fayal. Loolu mooy seede yoo xam ne sëñ maam sëñ Mor Saasum Jaxate def na ko ci Sëriñ Bay Jaxate. Lenn li ci des itam mooy ne suñu maam Xaadima Jaxate Kala dafay dellusiwaat tuuti, ndax dafa am solo, ndax Aynumaan Jaxate gee bi nga xamee ne maam Xaadima Jaxate Kala am na yéene sanc ko def ko zaawiya, ñi mu ko yëgal bari na ci jamono, waaye ka ci gën a ràññi ko mooy Sëriñ Touba. Te la ko jox woon lettre boobee tàmbale kon min nii li Ahmada Bamba taariki naasi Gayral ilahi fa amsa sayida naasi. Te la ko defaloon seede si ne lii may bind mi ngi bàyyi ko ci man Xaalima Jaxate Kala jëm ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bàyyi na àddina, fàtte àddina ak lépp lu aju ci àddina ba mujj tey mu nekk sangub jamono. Yemu ca mu ni maljan malazan mawilan wazara wa manjan lahum fi xululil busi wal baasi. Sëriñ Tuubaa moom, bu ngeen ko bëggee xam, mooy wéeruwaay bi nga xam ne mooy làqukaay bi nga xam ne mooy rawukaay bi nga xam ne ci bépp jamono képp ku bëgg a raw ci moom ngay làqu. Loolu la Xaalima Jaxate Kala seede ci Sëriñ Bay, ci Sëriñ Tuubaa ba muy sanc Aynu Maadi. Ca la Sëriñ Tuubaa yebal donga yi ñu ñëw goral ko Aynu Maadi. Keroog maa ngi koy wax ci gàmmu Aynu Maadi ne dëkk bii nañ ko bàyyi xel, ndax taalib yi ko gor ñooy taalibey Sëriñ Tuubaa yi ñoo ko gor. Te Xaalima Jaxate Kala def na ci ay seede yu wér yu yéeme. Ca la defoon xasida gu siiw ga ñuy wax murabbuna xat gaddu min aswaatihim gadda wa absaarihim xatta yuzannu humu marda. Ñenn ñi sëriñ bi yabal de ñu gor si dëkk bi danoo yaroo yaru ba nga xam ne soo leen gisee da ngay yaakaar ne dañoo gëm seen, duñu wax, duñu yëkkati seen baat, duñu xoole. Waaw. Aradu atibba aw masakinu hammuhum zawu sadaqatin muqridu la qarda. Boo leen gisee da nga yaakaar ne dañoo feebar bay wër docteur bu leen faj, wala nga yaakaar ne dañoo xiif bay wër aji defal Yàlla ji leen sarax. Waaye nee na walamma adarna baynana qawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda. Ba ma waxtaanee ñoom ba won leen li may gorlu, dama leen a nee na fa haana alayhim arduha wa tanawalu. La ma leen won dafa doye di ci ñoom lool, woyof lool, yomb lool ci ñoom, ñu fëx rek dugg gott bi. Nee na ba ñu duggee ci gott ba, ab yaat yi sax xam naa mi ngi nii, ndax itam jàng ko daf ciy baax, ndax bis la boo xam dañ ciy war a fàttaliku lu mel noonu. Ngeen jéggal ma nag ci kàddu bi ak xaw gee. Waaw kay, mi ngi nii. Ngeen jéggal ma nag ci kii bi. Mu ni murabbuna qad gaddu min aswaatihim gadda wa absaarihim xatta yuzannu marda. Aradu atibba aw masakinu hammuhum zawu sadaqatin muqridu laha qarda. Falamma adarna baynana alqawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda wa haana alayhim arduha wa tanawalu fuusan bi aydin aqwiya qabadu qabda. Nee na ba ma leen wonee li may liggéeylu, dañoo dal di fab seeni xepp ak seeni jaase ak seeni dabaak lépp sóobu ci àll bi. Liggéey ba woyof lool ci ñoom, yomb lool ci ñoom. Nee na fa ammu falaatal ard ayata xaydatin kasirati ashjaari mushaqatil aada. Dal di dugg ci gott bi, faale wu ñu gis, xotti dég yi, jàll di gor di dem. Nee na xaabu wa aswaatul maawili lam taxib ka asyaafi badrin yawma xaqu nabi ada. Nee na ba ñu fàddoo gisatul seen jëmm ya, waaye ma ngay dégg xepp-xepp yay dal, mu koy fàttali xareb Badar. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi noonu lañ def Aynu Maadi bañ koy gor. Nee na walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaasihi illa wa huwa atrafa aw agadda. Nee na sàmm gi ñu sàmm, ndax Sëñ Mbay Jaxate da leen a yar ci ragal Yàlla, yar leen ci sàmm, yar leen ci sariya, ànd ak loolu lépp bu ñu tasee jenn jigéen ju ñëw bëgg leen a jege sax, dañuy dummóoyu sori ko. Te loolu li koy waral mooy yar bu ñu leen yar ba ñu sàmm. Nee na fa wallaw xufaatan, wane fa wallaw xufaatan lam yakunu liya'ba'u bi shawkin wa xarrin bal bi man xukmuhu mada. Nee na dem nanu, faale wuñu aw tàngoor, faale wuñu aw dig, waaye ndigalul ki leen yabal rek lañu wéyal. Ci lay wax nag ne fa ma rafa'u al aswaata illa bi zikrihim wa ma axaru al awqaata naflan wala farda. Waaye li ci gën a yéeme, yar na leen ci charia ba nga xam ne ànd ak li ñuy liggéey yépp, seen baat yi doo ko dégg lu dul sikkar laa ilaha illallah la ñuy àndal. Sàggane wuñu farata waxantuma la ak naafila, sàggane wuñu naafila waxantuma la ak farata. Maanaam fu julli jotee na ñu def ko farata, fu naafila jotee ñu def ko. Nee na watallaahi, mu ni watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ard, la yanfaw an il ardi ida zalzalul arda. Nee na wala giñ naa ne day ki leen yar ba nu mel nii, bu àndoon ak ñoom génne noon yi, dañ génne noon yi ba faaw ci réew mi. Kon loolu muy seede yoo xam ne gorob Aynu Maan la ko Xaalima Jaxate Kala defee ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi mu yabaloon. Kon loolu li muy tegtal rek mooy ne Sëriñ Mbay Jaxate sunu maam ji ñu fi fekk si tey, Kenn mënu koo fay. École la boo xam ne école buy dund la, boo xam ne foo toll mën ngay jariñ ci ay leçon, ay duruusam. Kon nag duñ def lu dul di ñaan Yàlla fayal ñu ko, taas ñu ci barkeem. Yàlla mi nga xam ne moo ko def boole ko Serigne Touba, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ca fa mu nekk ci Serigne Touba te di ñu taas ci barkeem. Li ma ci mottali di ko mujjantal rek, sëñ Abdou Jaxate mii nag dañ lay ñaanal Yàlla yàggal la fi, wéral la fi ci kanamu njabootu sunu maam sëñ Bay Jaxate gépp ak say rak yi nga àndal yépp. Yàlla yàggal leen, wéral leen, kàttanal leen ba yéen bii ngeen yenu muy yéen bu diis, ndax wuutu sa baay, wuutu sëñ Bay Jaxate dafa jafe. Waaye nag yàlla na ko suñu borom woyefal ba ngeen yóbbu ko fu kawe njortul maam yi. Suñu borom mën na ko, yàlla na ko def ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moom la sëñ Bay Jaxate làq ngërëmam.
Waaye damay jël daal samay kàddu sof ko ci ñi nga xam ne nii ñoo fi def témoignage yi, ñi nga xam ne nii ñoo fi nettali xisse yi. Damay jël samay kàddu rek ma sof ko foofu. Di wax ne di ñaan sëriñ bi rek mu ñaanal son excellence le président de la république Sénégal, jàmm sax fii ba abadan. Di ñaan aussi yan bi ko Yàlla teg muy diriger Sénégal, Yàlla oyofal ko ko. Ñi ngi jublu aussi ci nawet bi, ñoomaat ci yaakaar. Daaw yaakaar naa ne fii leen toogoon ne la sëñ bi ñaanal Yàlla defal ñu nawet bu barke. Bi ñu ko ñaanalee gis neen ko. Tey nag mënuñoo ñàkk sàkkuwaat ñaan ci nawet bii nga xam ne nii ci leen jublu, nga ñaanal Sénégal Yàlla wàccee fi ndox mu bari sa barke, ba nga xam ne nii bépp baykat lu muy séntu ci ay gàncaxam Yàlla defal ko ko. Ci loolu nag gouvernement bi chaque année li ko ci war yëpp toujours mi ngi koy jéem a améliorer, muy semence de qualité, ñu fexe aussi matériel agricole bi mu doy. Loolu daal at bu jot jéego yi mi ngi gën di yokk, parce que mbay mi ci li ñuy wax Sénégal, plan Sénégal émergent, daf ci am pàcc bu am solo. Donc moo tax daal jéego yi daal dañ koy gën di yokk rek. Di ñaan aussi nga ñaanal Sénégal, muy ñaawteef yi ñuy dégg ci yeneen réew yépp nga xam ne wër nañu, mu bañ fi yegsi. Am naa yaakaar ne su ngeen ñu ñaanalee niñ ci Yàlla musalee ba léegi, Yàlla mën na ko def. Loolu daal ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax, di wax na rek Sénégal moom modèle de démocratie la, waaye aussi suñu sécurité bi gàcca ngalaama. Dëkk bu am sécurité mi ngi nii. Di wax ne rek dëkk bu am yoon mi ngi nii aussi. C'est comme niñ koy waxee toujours, doomu aadama du fajal boppam. Dañuy nekk ci dëkk yoon, képp kuñ tooñ, niñ koy waxee ci olof, da ngay dem fi mbaxana doone benn, waaye kenn du fajal boppam. Ah, kuñ fi sàcc de, soo fi reyee sàcc tamit, xamal ne dëkk bi am na yoon. Loolu daal bëggoon naa ko gën a leeral, parce que jotaay bi yu demee nii Ku nekk da ngay ñëw taataan, ku nekk da ngay ñëw taataan. Sa soo demee fi nga war a dem aussi, war nga nettali. Donc jotaay bu am solo la. Moo tax aussi lu ñu fiy jëlee aussi, ñun ñëpp war nañ ko xoolaat. Donc dëkk yoon leen nekk. Sëñ bi daal, yaakaar naa ne ni ngeen koy defee di gën a yar taalibe yi, loolu de su continuer, yaakaar naa ne ci jàmm gi ñuy dëkk nii ci la ñuy sax ba abada. Donc ñu ngi leen ci ñaan daal, di leen ñaanal wax dëgg Yàlla, mission bi Yàlla teg leen, ngeen yeggali ko, Yàlla guddal seen fan. Ngeen ñaanal également le président de la République, Yàlla oyofal yenam bi. Donc di am mbégte aussi di leen wax ne aussi ñu ngi leen di ubbil suñuy bunt fii ci boppu département bi. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu administration, donc ñu ngi leen ci réitérer suñu disponibilité. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil haali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki islaam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a màgg ci diggante jullit ak mbokku jullitam, te mooy bii ñu wax léegi, muy assalaamu wa rahma wal baraka aleykum wa alayna jamiian. Di sant bu baax a baax tey na di rafetlu itam jataay bu mel nii bi ñu jataay bi ñu jekki tey. Jataay bi mu ngi mel ni bu doon dañ koy misaal ne kon bu doon ci xeetu wurus ma ne jamaa la, bu doon ci xeetu yeneen yi ma ne la ci gën a rafet lay doon. Waa ndax lan? Li war a taxaw ci jataay bi lépp daf cee taxaw, li war a teew ci jataay bi lépp teew na ci, dara manqué ci. Bu dee ak bokk, tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, wax na sëkk. Ustaas Xaadim Jaxate ko wax léegi ak Ustaas Moussa Jaxate li mu résumé ci kàlla ci wax ji, masha Allah, fees na dellu bu dee ak bokk, dara manqué ci. Di Alioune Maam Kër Makala ñëpp teew na, ndax bokk Kër Makala ñëw nañ fi. Ibrahima Jaxate ànd na ak délégation bu bëri ñëw teew ci bis bi. Kon Kër Makala ñëw na, Alioune Maam ñëw na, yeneen dëkk yëpp ñëw na, ñëpp ñëw nañ, kenn desul. Masha Allah. Bu dee ci wàllu kilifteef, sëriñ bi bàyyiwul kenn, ñëpp a ñëw nañ. Du ma yem ci bànnoo, ma du ma yem ci bànnoo Balla képp, waaye du ma yem ci njabootu Sëriñ Tuubaa, waaye damay wax ne njabootu Kër Maaram gépp a fi teew tey. Lu laaju ci maaram yëpp, njabootu Kër Maaram gépp teew nañ. Kon maanaam masha Allah, kon masha Allah, jataay bi moom jataay bi moo gën a rafet. Bu dee ci kilifteef wàllu àdduna itam, li fi teew doy na sëkk. Masha Allah, bu fekkee ne sous-préfet ak sous-préfet yebal na ndaw, préfet yebal na ndaw, jëmmi préfet bu Kayar itam teewal fi boppam, mu mel ne kon jataay bi masha Allah, bu dee àdduna yi ñëpp ñëw nañ, li ngay wax diine ak àdduna ak mooy islam, mooy diine ak àdduna. Kon loolu moo fi nekk te ñëpp a ngi ci jataay bi. Kon jataay bi jataay gënu ko rafet. Bu dee wàllu gox bi nga xam ne fi lañ nekk, maire bi teew na, ñëpp comme teew na, ànd ak ay conseil, ñëpp teew nañ fi, li leen ci war def nañ ko. Liñ ci mën lépp yëngu nañ ko, lañ ci mën lépp def nañ ko. Kon masha Allah, xam naa léegi nag li des pour man ma résumé nag li nga xam ne mooy jotaay bi, liñ ci wax, loolu daal nekkul jafe, ndax ñi fi yëkkati kàddu ñëpp ay borom xam-xam lañ, masha Allah, te li ñu wax kenn mënu cee dolli dara. Kon lu ñu man mooy sant. Sant nag mooy cosaanul bis bi. Bis bi lan la? Moo doon mag ñi nga xam ne ñoo fi wutu woon seen waajur wa di Sëñ Mbay Jaxate, te xamoon ko, liggéeyam yépp ak yëngutoom yépp di cant.
Cant googu kon goo nga xam ne moom la doon liggéeyee, kon cant googu moom la mag ñi ne woon nañ ko wéyal di ko ko santalee Serigne Touba mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ba am ci cër bu toll nii. Kon loolu mooy jëmmi bis bi nga xam ne moom la ñuy résumé, moom la ñuy doxal ba nëgë ni ñun ñii teew itam des fi, desandi fi, ànd koog suñu rakk yu baax yi nga xam ne ñu ngi ciy def luñ mën ak luñ mënul. Liñ ciy def man sama lu ngeen ci gis mu yëngutu ci rek, Yàlla ak seeni jëmm la ak seeni taxawaay. Waaye di sant bu baax a baax a baax a baax, mun ñu ñàkk beral cant monsieur Macodou Sow mii nga xam ne moo dox suñu diggante ak administration bi, te lépp loo xam ne te ni ma ko waxee ci bëccëg, dox ci soxla yi nit, xëy di dox ci soxla yi nit ba jant bi so moo ko gënal fuuf xëy di dox ci soxla yi boppam. Moom dafa mel ni amut ay soxla, soxla yokk seen ci la bokk, soxla yi jàmm la, soxla yi nit rek, waaye dafa mel ni moom amut soxla. Kon mënuñu ko ñàkk sant. Kon ñuy yëgal ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal te muy dem ci ñoom ak ñoom, ñu xam ne jëmm ji lii muy dox, doxu ko ngir jëmmi boppam, wutu ci saako ceeb, wutu ci dërëm bu muy def ci boppam poosam, ndax ñun ñii mu koy doxal du dox, buy dem sax du nu tàggu ba ñuy jox ko ne daa bëgg nu jox ko paas wala leneen, du nu tàggu, du nu tàppeel, du nu ko tàppeel aw këyit, du nu ko defal dara, lépp moo koy def ci poosu boppam di dem ak dikk. Na nga xam ne loolu moom la def, te bu noppee du ci bëgg dara, du ci wuti benn daraja, du ci fenn. Kon nañ xam ne noonu moom ne lay doxe, ne na leer ci jotaay bi, nga xam ne moom loolu mooy doxee ñu sant ko moom mënuñu ko ñàkk a defee noonu. Waaye kon yéen ñi nga xam ne mi ngi ñëw ci yéen itam, ngeen ubbil ko seeni bunt ba lépp lu mu soxla, lépp lu mu bëgg a soxla ci yéen, ngeen ubbil ko seen bunt, ubbil ko seeni xar kanam. Ndax kat Sëriñ Tuubaa dafa wax ci fii ci Nahju Qadaa ne basaasatu wajhil mar'i xayrun minal qiraa. Gis nga gan bu ñëwee dugg sa néeg, loo ko mën a defal ci këru àdduna, teraanga joo ko mën a teral, te bi nga ko koy teral nga fas sa kanam, bëggatul teraanga ji. Waaye ubbi gi nga ubbi sa bunt, ubbi sa xar kanam, yaatal ko ba ma am fu mu toog ba mën a jàkkaarloog yow wax, loolu mooy teraanga bi nga xam ne mooy bernde bi nga xam ne moom la gën soxla, moom la gan gën a soxla, te yéen a ngi ko koy defal. Kon defal kooku ngeen koy defal, ne leen wóor ne nun ñii ngeen koy defal, njaboot bi gépp itam ngeen koy defal. Kon loolu noo ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Lépp loo xam ne lii yéen a ngi ko ci yóotu ci loolu itam, Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kaw ak seen jot. Noo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ci jàmm jooju nga xam ne yéen a ngi koy ñaan, di ko ñaanlu ci réew mi. Waaye kay xanaa loolu kay da ngeen a sawar di ko wax, waaye nun waruñu am sax beneen métier bu dul di ñaan jàmm ci réew mi. Waaye nag damay faral di wax ne lii Baye Omar wax ja sànq ne jàmm deesu sax ci di ko ñaan, waaye jàmm dees cay jëm. Kon loolu dafa mel ne laaloon naa ko daaw, danaa ko waxaat. Jàmm buñ ko bëggee moom, nu nuy def? Dañuy sax ci yéeneente jàmm. Kenn ku ne yéene moroom, kenn ku ne li mu yéene boppam mu yéene ko mbokkam. Noonu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne kenn ci ñun ngëmam du mat mukk li fekk la mu yéene boppam yéenewu ko mbokkam. Kon ñun ñëpp suñu yéene dañuy li ñu yéeneente, li ñu yéene suñu bopp dañ koy yéene suñu bopp, suñu bopp yëpp mooy tax li ñu yéene ñëpp. Kon ñu dellu si gannaaw, waaye kon ñu dellu si suñu xel ba ñu dellu si baa mu waat ci nuyoo bi ñu nuyoo, ndax xëy na xelum doomu aadama day fàtte léeg-léeg. Kon ñu dellu si nuyoo bi, ñu teg ko ci loxo yi kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal xalifa général des mourides, ñu tegal ñu ko ci ay loxoom, te xam ne noo ngi sàkkuwaat ci moom ay ñaan, waaye noo ngi koy ñaanal itam lim yéenee liggéeyal maamam lépp mu sax fi te dëgër ba am ba def ko ni mu ko bëggee, moom mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Kon léegi ñu dellu si waat ci fii ñu toll woon ci sàkku jàmm. Sàkku jàmm nit ki moo koy defal boppam gannaaw bi ñu ko ñaanalee, ndax liy teggi ni ñaan mooy bu ñu la ñaanalee ba noppi, la nga xam ne moom lañ la ñaanal, da ngay waaxu nag jëm ci wuti ko. Su ko defee mooy may ndam kala ñaanaloon, moo lay dimbale itam bala nga soxla woon nga am. Kon lépp lu nit ki di ñaan lu na koy sàkk te kon mooy loolu. Kon loolu nag mooy yéeneente, yéeneente la ñuy soxla, kenn ku nekk li nga soxla nga di ko yéene ñëpp. Su ko defee am nga day jàmm, am jàmm day yomb. Ndax man kat sama waajur wa daana ma wax ne gàllaaj gi gën a riis, gi nga xam ne moo gën a rëy ci gàllaaj gi kat, mooy yéenam ñëpp jàmm. Soo ko defee faw nga am jàmm. Soo yéenee ñëpp jàmm, da nga am jàmm. Ndax kat ku la yéene woon leneen lu dul jàmm itam, Bu loola ñëwee bu ko sànnee, bu loola ñëwee dadul am place ci yow, ndax day fekk yow jàmm rek nga ëmb. Bu loola amul place nag day dellu fa mu jóge woon. Kon yeneen di jàmm day am solo. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën tënk foofu. Kon nag yeneen di jàmm te yëg ci jàmm, Yàlla na nu Yàlla may jàmm faaw àdduna ak àllaaxira. Waaye liy may jàmm nag mooy delluwaat ci ndigal yi nga xam ne moom la suñu borom digle woon, tey moytu safaan ba nga xam ne moom la tere woon. Loolu mooy may jàmm. Defe naa ne sous-préfet junj na sànq lu mel noonu, dafa wax ne dénkaat nanu nun nu yaraat taalibe yi, waaye loolu dañ koy dénkaat suñu bopp, dolli ko ci ndénkaan li mu ko dénk. Jërëjëf sous-préfet, la nga wax lu neex la, lu neex a dégg la, ndax njaaxum yi ngay dégg yépp lu bëri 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 bëri, lu njaaxum yi bëri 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 bëri, koo dégg ca kaso ba da ko ñu yàq, koo dégg ca kaso ba da ko ñu yàq. Waaye ki nga xam ne sëñ daara bi moo ko jàpp, jàngal ko alquran, jàngal ko xam-xamu sunna, teg ko ci yoonu tarbiyatul islamiya, kooka de moom bokkut ci ña ñuy yeew, mbaa ku ko yeew dugal ca kaso ba yaa ko tooñ, ndax moom tooñut kenn, fekkiwut kenn, dafa nekk ca daaraam toog di jàngale. Kon nañ bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax. Waxoon naa ne fii ne nañ delloo daara cëram, may ko jàmm, te xaaf Yàlla ko mu dellu ci mu yor, mu organiser boppam ni mu bëgg a yaree doom. Am na benn tomb, am na lenn lu ndaw loo xam ne lii wala lu rëy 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 la, mooy liberté de la femme et de la famille, nangam nangam yu demee noonu. Feeg mi nga am, kenn mënut a lijjanti ba jàmm am. Gis nga gone gu ndaw nga jàpp ko bàyyi ko ci bànneexam muy def, ak jigéen ni seen xel gàtte, ngeen bàyyi leen ñuy def lu leen neex. Xale bu ndaw nga bàyyi ko, nee nañ ko bàyyi ci bakkanam, lu ko neex war na koo mën, lu ko neex war na koo def ba mu màgg ba am 18 at dëgër, nga ne nag léegi su defatee lu ko neex dama koy saafara. Ah kay, da nga ko dugal ci kaso ba force, ndax lu ko neex lay def, ndax lu ko neex la dund ba mat 15 at ba dëgër, ba dëgër. Kon force lay def lu ko, day continuer di def lu ko neex. Lu yàqu kookaa ko yàq. Nañu waxante dëgg, lu yàqu rek kookaa ko yàq. Kañ bàyyi woon ci bakkanam ba muy gone bu tuuti muy def la ko neex ba am ba dëgër ba mesure ci, lu yàqooti kookaa ko yàq. Waaye du kañ doon yar di ko jàngal, di ko teg ci yoon, kooka moom yàqul dara, lu mos a yàq dara yi, ndax xamut nu ñuy yàqe, luy baax lañ ko doon jàngal. Waaye kañ bàyyi woon ci bakkanam nag, lu yàq booy booy ji. Te ku bëgg a defar réew da ngay defar gone jigéen. Ma ne néew na jigéen ñu jàngal ko yar ko, néew na jigéen ñu jàngal ko rek, jàng waxuma ñu yar ko, waaye néew na jigéen ñu jàngal ko ba mu am xam-xam, mu wëlbatiku di def luñ koy yedde, dana néew. Te jigéen na ngeen xam ne mooy école bi gën a gën a gën a gën a gën a am importance, ndax moo des ci kër gi, moom la xale bi di xool, lu mu def, lu mu def mu defe na loolu yoon la, lu mu wax mu defe na yoon la. Ci moom la xale yëpp di jàng. Kon jigéen lu dara war suñ boroom yemale wut nit toog ba mu yàgg mu ne na yemale. Déedéet, du mas a baax. Ma ne du mas a baax, du mas a baax ci yemale góor ak jigéen, du mas a baax ci àddina. Maa wax loolu ci kaw, du mas a baax. Suñ boroom moo wax loolu: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Du mas a baax. Gis nga, saytaane dafa bari doole. Bu jëkkoon ba lislaam ñëwagul, nañ jàngataat ci alquran di sa delloo suñu bopp. Ba lislaam taxawagul, jigéen tekkiwul woon dara. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasiim atawaara minal qawmi am yadussuhu fi turaab. Da nga koy jàngat ba ca mujjug aaya ja, alaa saa maa yaxkumuun. Nga jàngat foofa loolu la seytaane sampoon. Ku mas a am doom ju jigéen, la ngay jëkk a xalaat mooy duma ko wax mukk samay nawle. Samay nawle, am naa doom bu jigéen, duma leen ko mas a wax. Nu may def? Man de xanaa doom ji dama ko war a rey, wala damaa war a dugg ci gannaaw néeg bi nëbb, wala dama ko war a nëbb ba màgg, wala damaa war a dugg ci gannaaw néeg bi gas ba mu xóot ma dal la ko. Waaw, loolu lu mu la def? Lu la ndaw si def, Yàllaa la ko jox. Te dane wa isaa busira, busira, dañ koo bégal.
Dañ koo bégale doom bu jigéen. Mu ne du ko won mukk ay nawle. Nu mu koy def? Da koy gàtt. Loolu lañ doon àtte boobu, ndax loolu lu ko gën a bon amoon na. Ñu jekki ba jamono lislaam dellu si fab jigéen jox ko foo wóor bu toll ne bi mu ko jox, ne ko toogal ci kër gi, gardeel njaboot bi, man góor naa dem liggéeyi dellu si waat di la teral, loo bëgg ma defal la. Ñu ne saytaane dugg ci kër gi ne soxna si dañ laa tëj kaso, génnal ci mbedd, xoolal lu rafet lii, xoolal yi marché bi, xoolal lii dañ la koo xañ, valeur bii nga war a am, yàgg moom a yem, ñaari loxo nga yor, nga yor ñaari tànk, ñaari loxo nga yor, nga yor ñaari loxo, ñaari loxo yi takk tubéy, ñaari loxo yi woddu. Waa est-ce que li takk li tubéy di takk, ndax loolu la sér di takk du woddu, ndax ñoo bokk? Ndax li góor, ndax li jigéen di yëg góor mi ngi koy yëg, ndax ñoo bokk yëg-yëg bi? Déedéet. La Yàlla waxoon nañ ca dem. Buñ bëggee jàmm la, su fekkee jàmm lañ bëgg te di ko wut, nañ dellu ca la Yàlla waxoon. Jigéen na toog palaasam, góor toog palaasam. Jaamu Yàlla yi ñi lañ bokkule, ñoo ko bokkule. Jaamu Yàlla niñ koy defee, góor ak jigéen ñoo ko bokkule. Waaye góor dafa, jigéen dañ koo sant ne ko bu jaamoo Yàlla ni ko ko Yàlla sant, waaye nag mu topp ndigalul borom këram, te buy topp ndigalul borom këram na ko topp ci ni ko ci lu neex Yàlla. Waaye saa yu borom këram digalee loo xam ne bëtt na sariya bu ko boobaa na dellu ca sariya, toog ca tànd ak borom këram. Su defee noonu, bu yomal xiyaamee du kenn du ko isaab, kenn du ko laaj, ko day dugg àjjana mu baasarata. Nañ delloo xel loolu. Jàmm la ñuy wut, nañ ko indi. Gis nga atte yi ñuy wax sànq, sàcc buy sàcc yor ay matériel, ku génn mu fetal la mbaa mu gor la jaay si, yow nga génn gor sa sàcc jaay si, wala nga génn fetal sàcc, yow doo am jàmm. Te bu la sàcc fetalee moom dañ koy jàpp tëj ci kaso bi ab diir génnewaat ka rey mu rey moom kenn ko. Te loolu la Yàlla, te Yàlla moo ne woon ku rey nañ ko rey, ku rey te tay ko nañ ko rey, loolu la Yàlla wax. Lu tax? Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kaafiruun. Yàlla moo waxoon ne ku attewu ci beneen atte bu dul bii ma wax ab yéefar. Yàlla moo waxoon ne ku attewu ci beneen atte bu bokkul ak bii ma wax, fa man lam yaxkum bima anzala Allahu, fa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul faasiquun. Moo wax ne ku def leneen lu bokkul ak bii ma wax ab kàccoor la, mooy ku ngeen topp. Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humu zalimuuna. Yàlla moo waxoon ne ku attewu ci beneen atte bu bokkul ak bii ma waxoon, su boobaa kooka moo tooñ xeet wa, moo tooñ boppam, moo tooñ askan wépp te moo tooñ boppam. Lu tax déglu te Sénégal gii ñu nekk, ngeen baal, Sénégal gii ñu nekk 95% lañ ne musulman la, 95% lañ ne musulman la. Lu tax constitution islamique mënu fee dox? Lu tax jullit ñi xanaa kon dañoo ñàkk fayda, wala ñu baal ma ci waxee? Jullit ñi su fekkoon ne dañu war a def ànd bi ñu war a ànd, ñoo ko war a ànd, kon ñoom ñoo war a bind seen constitution islamique bi nga xam ne moom la leen Alquran ak sunna jox, ñu bind ko ba mel ni bëgg mu mel ko, ba mel ni Yàlla bëgg laa wax, waxuma liñ bëgg ñoom, ba mel ni Yàlla bëgg, ñu teg ko ci kaw taabal ji ne ku ñu ko mën a yorale nii ñu jox la ko, ku ñu ko mënut a yorale nii nu wuti ko nu ko yoral. Xanaa bu jullit ñi manqué woon dañ war a mën loolu. Lu tax nag 2% li ñu wutal constitution? 2% laa wax, 95% musulman laa wax, 3% yi ci des ay chrétien lañ ak yeneen ahlu kitaab lañ, gëm nañ dara. 2% ñoo ci des, ñoo ñuy wutal constitution. Lu tax? Ndax loolu jombul. Loolu nag mën nañ tey sax ba noppi ne dañuy am jàmm, bu jàmm di bés bu set ñu jàpp, bés bu set ñu jàpp magum jëm ba borom kër, mbaa ñu jàpp borom situation ne ko ci kaso bi ràpp. Pourquoi? Te dara du ko waral. Luñ ko topp topp duñ gis dëgg, ndax dëgg nga fa Yàlla te dellu. Kon nañ delloo yëf yi ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkkoon ne nii la.
Feeg néew ñu lii Yàlla ni nii la nag, feeg ñu nga naan du ni di wut neneen bu ñu wutul, bu ñu ñaanee jàmm, jàmm du man xuloo xeex président. Yàlla na nu Yàlla may jàmm, Yàlla na nu Yàlla delloo ci boppam ndax nu am jàmm. Yàlla na nu Yàlla delloo ci boppam, Yàlla na nu Yàlla saxalaat ci boppam, Yàlla na nu Yàlla suuxataat ci boppam, Yàlla na nu Yàlla jëmbat ci boppam ban mën a am jàmm. Yàlla na nu Yàlla jëmbat ci boppam te suuxat nu ci te meññal nu ci. Te kon léegi nag delloo si nga yow sous-préfet yaa wax ne man yaraat na yow, kon delloo si nga suñuy sas, kon daara na sampaat te jàngale te Yàlla te bu mu tàllal loxo kenn ko dul Yàlla. Lii mooy tax mu mën a def. Du maay digle nag, du man maay digle, du man maay tere, waaye damay waxtaan ak samay mbokk ak samay nawle yi nga xam ne ñoom laa ko séq, ñoom laa war a waxal, fi la samay wax tënku fi la yem, waaye jullit ñi laay waxal. Kon nag nañ ñu baal àq bu fekkee ne kenn gis na boppam ci wax na xam ne taxunu woon a jóg, dañ doon wax ngir Yàlla. Su fekkee ne wax ji am na ci loo xam ne lu jubadi la, loola nañ xam ne ci sunu manqué la ak sunu ñàkk xam-xam ak sunu gàttal. Waaye su wax ji tegee ci yoon, lépp def nañ ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngeen baal ñu.
Yaa xayra.